Incha Allahu, jamono bu néew dana bari lu leer, incha Allah. Bu ko defee kon, li may ñaan rekk mooy yéen ci niveau al mustarshidin wal mustarshidaat, liñ leen xamee woon te mooy wàllu dal ak wàllu discipline. Maa ngi koy waxtaan ak capitaine ci suba. Il faut que quand même ngeen gën koo yokkaat. Koo bokkalul rekk bokku leen. Waaw, bu ko defee respecter seen yi ngeen li ngeen yor, du tere am ouverture. Ku ne ngeen fonkal ko la mu am te du ngeen ko ñaawal. Ñun itam ñu ànd ak yéen di leen accompagner. Ku mu neex nag ci réseaux sociaux yi, bu la neexee nga commenter, wax lu la neex. Ku mu sant si itam, bu la neexee nga tontu. Mais ku sant si ku fi tontu nag, bu ma jëmee ca fa gën a kawe baya boo nga xam ni tu es responsable. Waaw, ba tax na kon nag ñun ñoo am orma gu dey ni bàyyi noonu rekk yépp di rafet. Bu ko defee nag, kenn ku ne yaa xam la nga tànn lan la. Ñun amuñu benn regret ci li ñu nekk. Fa tabarakallahu, ñu ngi sant responsable yëpp, kenn ku nekk ak façon bi ngay taxawee. Ñu ngi koy suivre fan yi yëpp. Fa tabarakallahu, gis naa ci benn njaboot sax mu nga am lu ko metti, di wax ni affaire portable yi def gi ñuy def, bu ñu commencé liggéeyu course bi rekk di ko filmer, di ko génne ci TikTok yi, mu ni moom rafetluwu ko. Et parfaitement raison, ndax discrétion itam baax na. Waaw, nit ku nekk la ngay liggéey, nga liggéey ko ba mu sotti, lu nit ñi xam ñu soog koo xam. Moo gën minute bu nekk nga bëgg a wan naan fii la toll, jaru ko. Waaw, bu ko defee rek discipline boobu, calme boobu, bàyyeente xel boobu ci seen biir, ñun itam ñu di leen accompagner, incha Allah. Ko ci xam ni nag li ma wax daf la déranger, comme ni ko góor gi waxe woon ci benn waxtaanam, ni wolof ku tooñ la xam mais xamul ku fayu. Waaw, ku bañ ku tontu, bul tooñ nit yi. Waaw, parce que wax yi dafay bare, surtout ñaari nit, Ndey Asu bu Ayda Dem ak Ndey Asu bu Abdou Aziz Sy, ñaari yi seen wax dafa ëpp te nañu noppi, parce que buñ ma wax loo foofu rek nag lay yem. Waaw, bu ko defee kon nag pexe amul, kenn ku nekk yaay xam noo dégg yëf yi. Maa ngi dégg mbokk ma la Hadj Mansour Diop, journaliste, mu di ko wax ni na nit ñi tey ci commentaire yi te di def ndànk, ndax am na koo xam ne dimension ba muy waxee, ku yebu di ca tey, ndax du wax lu mu xamul lan la. Waaw, bu ko defee kon nag na ngeen ma ko baal, xëy na jikko tukulóor ji moo ñëw. Waaw, waaye itam nag góor gi daan na toog fii tàng jëpp, wax li mu bëgg a wax yépp. Kenn ku ci nekk, waxuma la da nga koy nangu, waaye da nga koy tàccu boole ci. Waaw, bu ko defee kon nag, waaw, Maanaam lii may wax xam naa ko, parce que Mansour a nga ca Paris. Tàng ga mu tàng sax moo ma gën a tàng 100 000 yoon. Ma ngay waaj boppam ni day ñibbisi, parce que li mu dégg dafay defe ay kaf la. Ba tax na fontu baaxul. Waaw, gis ngeen su fi dem soxna soosu, li mu liggéey kenn mënu ci dara. Waaw, waaw, ku ko bëgg a dab nag, coow coow lee bare rek. Waaw, mais kenn du ko dab fii nii. La Abdou Aziz waxoon ca dëjëm ni du mënuma wax ni du fa fekk ku ko gën, waaye ku ko gën dootu ko fa fekk. Waaw, waaw, waaye tàccu leen waaye.
Your service pages, your booking system, client testimonials. Build a website for your business today with GoDaddy Airo AI Builder. Airo AI Builder can help sort all of that out for you.
Waaw, te am na ay éléments yu nga xam ni bu ma jógee ma jox leen ko. Waaw, waaw, bu ko defee kon nag, waaw, noonu la demee. Nañu ma ko baal. Waaw, nañu ma ko baal, parce que boobu ba tey yaa ngi ni patt rek, ñuy tëleleli di dugg ak génn, di wax ak waxaat. Nañu def très attention. Waaw, am na ñu nga xam ni valable ñu de. Waaw, comme valable ñu nag, nañu tey rek. Waaw, bu ko defee kon nag noonu lay demee. Xëy na bu subaa incha Allah ñu waxtaane li ci des ci wàllu Furqaan, nekk gi mu nekk téere ak nekk gi mu nekk arbitrage. Li Yàlla di arbitrer lan la ak lan la ci nit ñi mën a jariñoo. Yooyu bu subaa, ah, tabaarakallahu, ñu yeggale waxtaan bi. Dafay am nag lu may ñaan suma mbokk mii di Moussa Gueye. Dafay nekk nit bu sensible. Bu may waxtaan yenn façon wax yi, dama koy gis mu mel ni ku ñoggoral. Waaw, ma bëgg mu bàyyi ko nag, ndax dafa am loo xam ne booy féete da ngay féete wa ngay féete nag. Waaw, waaw, maslaa gi dafa doy. Waaw, gis nga bërki démb rek bi nit ñiy wax ci affaire turu Serigne Cheikh, ndax daf ko indaale. Yaakaar naa yaa ngi cay def émission di ca wax ak soxna bu jigéen boobu. Waaw, di wax ne la nga ca am comme argument, El Hadj Abdou ko wax ca ziar général ca salu Sëñ Babacar. Waaw, parce que nit ki am na loo xam ne bu jotee nag doo ko rus, da ngay wax li nga xam et puis c'est tout. Waaw, bu ko defee góor ñi taxaw, jigéen ñi taxaw, ñoom Fatima, ñoom yaay, ñi ci des ñëpp, kenn ku ne na jël responsabilité, parce que femme dévouée pour la cause du ay rek yowmul mursid kese kese. Am ngeen yeneen responsabilité yu nga xam ni war ngeen ko def face. Waaw, ndegam ña ca des ñooy rey seen bopp pour bëgg a jot ci ñun, yéen itam am leen fayda. Waaw, am leen fayda. Te ñu bari ñu ngay daw di ñëw ci man nii naa leen jàppale ci seen fondation, te pourtant fa ñu bokk la ñu bokk. Waaw, ba tax ne kon nag na ngeen taxaw rek, ngeen jël seen responsabilité. Ñun itam lu ñu mën jàppale leen, ñu jàppale leen. Capitaine bi, la même chose, ñu ngi ciy waxtaan, ñu ngi jël yeneen i disposition pour rek yëpp ñu réorganiser ko à notre façon. Bu ko defee ñëpp dox li ñu war a dox. Waaw, bu ko defee bu ñu jógee même course bi. Waaw, maa ngi def benn reproche sax barki démb ci meeru Tiwaawoon, ndax dama gis keroog bi Jomaay di ñëw moom.